Chérif, tënkum xibaar yi ñu doore kook Saly, benn soxna lañ fa daal di teg loxo, 4,3 milliards la yor ci xaalis bu setul.
Waaw, xaalis bi nag da ko bëggoon a setal te dara baaxu ji. Ñi def jaloore ji mooy brigade de recherche commissariat urbain bu Saly Portudal. Ñi ngi ko jàpp 23 fan ci weeru mars ci atum 2025, ñu daal di koy teg loxo. Ay renseignement nag, xibaar yi leen jox moo tax ñu topp ko rek ba gis ni daal ci auberge lan bëggoon a def yooyee transaction, moom soxna si ak yeneen nit ña nga ca. Ba tax na kon force doy biñ ko mënee nag ci leen ko daal di jàpp bi 22 heures jotee. Moom mi ngi ci garde à vue ndax di yor alal joo xamante ni jaarut yoon. Police mi ngi wéyal enquête bi ngir teg ko ci yoon. Waa FMI, Fonds monétaire international, kon dañu suspendre rek programme ndimbal lin waroon a jox Sénégal ba am lu leen leer ci falsification rapport Cour des comptes bi nga xamante ni génnoon na. Ñoom dëggal nañ ni kon am na bor bu toll ci 7 milliards de dollars yoo xamante ni jamonoy Macky Sall ko nguur gi fi nekkoon daal di nëbbu. Ba tax na kon programme d'aide bin bëggoon rek génne, muy bor bin toll ci 1,8 milliard de dollars ñu accordé ko Sénégal, kon dañ koy téyendi poser seen ay conditions. Soxna Dieynaba, leen wax it ci avocat bi di maître Saïd Larifou, moom daana layool Ousmane Sonko, jiite parti fële ca Comore, ànd na ci loi d'amnistie bi ñu war a génne fii ci Sénégal, ndax dafa jàpp di rek méngoowul ak àq ak yelleef doomu aadama. Di leen ñëwaat également ci match bu am tey ci kanam bu 21h jotee, Sénégal ak Togo, jëm ci sixième journée éliminatoire Coupe du monde. Kon Sénégal faaw mu daal di gagné ngir Togo, ah waaw, contre Togo.
À partir de 21h lay doon ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Léegi léegi xibaaru bi di réew yi ci tënk. Pafara, ñu daal di koy tàmbaleek Angola mi daal di dakkal médiation ci diggante RDC ak Rwanda.
Luanda moom jamono ji dafa jàpp ne am na yeneen yitte yu ko gën a soxal, ndax nag seen président João Lourenço moom moo nekk président bi nga xam ne moom moo jiite Union africaine, te neen nag ci loolu lay concentré bu baax a baax. Waaye li nga xam ne jël na ko daal di koy def dafa yemook waa M23 di nag di gën a avancé, te Rwanda daal di leen jàppale. Agence bu Nations Unies bi nga xam ne moo yor wàllu sida, ñoom nag nee nañ boo moytu sida dina yokk, bés bu ne dina am 2000 cas par jour, parce que nag li ci nekk moom jamono ji jàpp na ne boo moytu dinañ ko multiplier par 10. Bu dee États-Unis dakkal nañ seen aide bi ñu dem def ca bande de Gaza. Ñoom jamono ji jàpp nañ lu tolloog 730 personnes, maanaam ci ay nit ñàkk nañ seen bakkan de ba Israël tàmbale di soxaat le 18 mars bi. Te ci loolu daal ni ki démb 21 ñàkk nañ ci seen bakkan. Ci wàllu Ukraine lañu jëm. Ñoom jamono ji gannaaw 12 waxtu yoo xam ne ñu ngi ko dem waxtaan ci Arabie Saoudite seen diggante ak Russie ak Américains yi, dinañu waxtaan nag ab communiqué tey ñu génne ko, xool lan moo fa tukkee. Dañ koy jeexalee ak Turquie. Foofu nag ba ñu jàppee kenn koo xam ne daal mooy maire bu mag nekk foofu ca dëkk ba, te nag opposant bu Recep Tayyip Erdogan la. Ñaxtu yi ñu ngay gën a bëri, ñii di étudiants yi sax ñoom ñoo génnati foofu ci Istanbul di fa wane seen naqar ngeen ñu bàyyi ko, te moom nee na candidat la ci élection présidentielle. Dieynaba Seydou Ba.
Bu baax a baax, laata ñuy dem ca RFM léegi léegi ñu jukki leen météo bi.